Démb am loo fa dund tey.
Tey kay daanaka.
Man mi tamit tey, wax dëgg fa Yàlla, am naa fu ma jógee, am lu ma fa dund. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, macha Allah, jeeg bekki càmmiñam.
Réew maa ngi
ñoo fi réew mi yeewu nan.
Ñu ngi yeewu de.
Waaw, fi mu nii, Fi mu nii dëgg-dëgg nun Nun ñi dañu yeewu nan, dañ ne ko ci
Fi mu nii. Dañ doon nelaw. Comme yéemu dañoo jóg yeew. Xam nga li gën a garaaw, boo yeewoo toog sax dañ naan diw de, diw de yeewu na, waaye xel mi yeewoo, waaye yeew pare jóg di daw. Yeewu ba pare jóg di daw. Yeewu nga, sa xel yeewu, sa yaram yeewu.
Sa lépp a yeewu.
Sa lépp a yeewu.
Fi réew mi toll nii tembe.
Boo yeewuwaan toog naan.
Waaw.
Xel mi yeewu, yeewu waaye xel mi yeewu wut, waaye yeewu na ñokket tàllal.
Ñokket jóg.
Ñoqali.
Waaw, di mbolli ca kaw.
Waaw.
Ci kaw la jëm.
Lépp yeewu na. Foo jëm nga naan géej.
Ngeen géej.
Ah, ku jëm géej de yeewu nga.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñoo fi jaaroon na mu leen lool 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 lool, macha Allah, macha Allah. Di gërëm nag bu baax tamit sunu public note yi. Maa ngi gis ni ci buntu bi Ngañ Njaay, sunu xarit May Thiaw la ma national audit commis, di ko gërëm, Marijo Kane Lotu Marine 365 TV, notre frère Bambi Camara, Fabi Fabi Oumou Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Di woon naa ne gëjoon naa ko gis London Lady, yéen ñëpp, maman Yoonu Seck par anticipation, notre frère Tyler. Tyler nag wax naa jox leen ay ceeb.
Taylor waaye.
Waaw, jox na leen ceeb yéen ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, ceeb yaa amee Seck yóbbu na ba som.
Te xam naa ne ceeb yi neex la joxe.
Ceeb, ma ne ceeb bi moom dëgg-dëgg dama koy testé. Bu sama ceeb bi jeexee dama koy testé. Bu cilee moom, Taylor moom i livré léegi désormais ceeb. Waaw, ndaxte ceeb mbay mii, wax dëgg fa Yàlla, ba saaga bi ñoo tubaabe, saaga bi mu def ceeb bi ñoo Ñoo formidable.
Ñoo tubaabe. Macha Allah.
Donc di leen nuyu yéen ñëpp, maam suñu xarit bi.
Fabi Fabi mi de gën naa ko gis.
Fay Fabi gëjoon naa gis, meneen jom bi tamit gëjoon naa ko gis. Bu leen fàtte di aimer, di liker, di partager, di abonné nag. Vraiment bu leen fàtte ne 500 000 abonné lañu bëgg am. Modou Fall, loolu Des ñoom.
Jot na. Jot na, waxoon lu ci des.
Ah, ñaataa ci des?
Bon, lu ci des du dara.
Waaw, ñaata moo ci des?
7000 la ci des.
7000, 7000 nag, wax dëgg fa Yàlla, sëkkatoo leen ko.
Songu leen ko mu jeex.
Ah, songu leen ko, ngeen jàppale jeeg bi quand même.
Songu leen ko mu jeex.
Ah, ñun dañ leen di bëggal, ñun yéen la ñu am.
Na ko songu leen ko mu jeex.
Ñun dañuy bëggalante, da ngeen ñuy bëggal, ñu leen di bëggal.
7000 de doy leenum ngont.
7000 donc 7000, 7000, mais bu ngeen defee gëmmu dóor.
Ngont.
7000 dëgg dëgg 7000.
Gëmm leen ko rek mu jeex.
Gëmmu dóor, gëmmu dóor, ngeen gëmmu dóor ñu àgg 500 000 daal, mun taxaw na suñu baat ca kaw, lu waaye wax ñu dugg ci.
Cotiser leen ko rek.
Cotiser leen
ko ni ko waa ji bëggee. Maanaam boo dugalee.
Boo dugalee.
Mën ngaa jotaat sa li nga dugal ak leneen ak ci topp.
Ba ma nee ko nee day maalaat ba ma nee na man sax maa ñu ko dugal.
Waaw.
Boobu tam dina si ñëw, bu kenn yàqamti. Tey dëgg-dëgg su feu la ñuy indil tey on a ay cas lañ leen indil. Waaw, donc di gërëm leen, sant leen. Rëcc tegal ma nu kenn nuyoogu si yéen ñaar bala kii dama xool bëtu nuyoogu ma léegi. Régie, tegal leen ma.
Man moom laa faral de.
Waaw, ah, te nga maa faral faal.
Eh, fi mu toll nii kay jot naa li may jot ba pare.
Xanaa suba amul.
Ah.
Ah, sóoraale suba.
Xam suba Yàlla la.
Note yi li ñu war a def.
Bàyyi la affiche bi fii.
Jël ñetti chrono.
Waaw, ban ak ban?
Kenn jël chrono madame. Kenn jël chrono Modou Fall, kenn jël chrono
Doudou Coulibaly.
Léegi loolu yow loo ci jublu loolu?
Su émission ba jeexee.
Ñu def lan?
Ñoom ku nekk yëkkati sa loxo.
Pour wax lan?
Wax ku ne ñaata minute la wax.
Ah, man waxuma lu minute lu bëri man.
Dëgg la de, du tey àndaat nag yow, merci beaucoup. Mu am loolu du woon sama xel.
Da ñuy woo.
Dafa mel ni daa am daa am lu ma baare woon ma mënuma koo wax.
ba pare Non, seetaan waa nu nuyoo alaaj.
Ñun duñu wax.
Waa alaaj, nuyool kon ak sa.
Non, de nuyul lii ba pare.
Ah, man yéen laa bëggoon def.
Ay sët mi am na gan.
Yéen laa bëgg, am naa gan. Waaw, te xam ngeen ne dëgg dëgg Moo xew si jamono.
moo xew si jamono.
Gaynde ma kee ngoog Aïcha Mbodj.
Da nga doy li wax de.
Mbodj farama ca ndeer. Mi ngi nii toog. Waaw, Aïcha sama turandoo gaynde la. Kii nag vrai gaynde la. Kii dama ko bëgg, man maa ko bëgg personnellement, mais li ma bëgg ko mooy dafa am fit.
Da nga doon wuti wax, yaa ngi doog am wax.
Maa doog am wax kat, te xam nga man mu néew ma ci femme, mais moom gaynde mag da Yàlla dafa dogal ma ñeme ko, di yàgg ko suivre ba pare dafa ñeme, am fit ba pare waa Pastef yi.
Kii dañuy bant bu gudd lañ koy laalee.
Barki dee mooy jaay lëmbalëm ya.
Day xëy di xuloo ak ñoom.
Lëmbal na fi lëmbal gu tax dama damaa bëgg mu jàng, ndax fi jamono jii man damaa toll ci jàng lëmbal.
Lëmbal émission bi da waa Pastef ñoo koy seetaan.
Ñoo koy seetaan dëgg-dëgg.
Émission la de.
Waaw, bii.
Émission bi ma gis de, émission waa Pastef.
Bii moom waa Pastel jeudi incha Allah bu leen ko ratee.
Gis naa ku leen tuddee tur wu doy waar, yow yaa leen tuddee woon Pastel.
Waaw.
Gis naa koo xam ne tas fépp leen tuddee.
Gis naa ko kii est-ce que Ablaye Yakin.
Kon moom Tas fépp.
Ablaye Yakin Diop moom tudd tas fépp. Waaw, tas fépp te dëgg la nag, mun naa ne pastel tas fépp.
Nu mu nuroo wax jooju noonu.
Mais dafa noonu, dafa am yoon.
Ni mu nuroog parti bi.
Waaw.
Parce que néew na fu mu tasul de.
Tas diggante, tas réew, tas àddina.
Am ci ku génn da doon tasi sëy.
Tasi sëy.
Di tasi mbokk.
Tasi mbokk.
Di tas ñaar ñu diggante ñaar ñu bokk ndey.
Ñooy tas fépp.
Ay wàjjile.
Waaw, léegi nag suba nag incha jeudi incha allah. Léegi régie, damaa bëgg maximum de promotion nag. Gaynde Macky mii ku jara bravo la. Man dama ko bëgg sama xol, damaa bëgg fi fi ñu toll nii, réew mi fi mu toll, jigéen ñee ko yor, jeeg ñee ko yor. Ndax wax dëgg fa Yàlla loolaa mbe la bu weesoo man ñii may toogal, majeure partie góor ñi dañoo sàkki daw. Ndax lan? Ragal usu tapet, usu pastel, usu dafa napp dëgg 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 dëgg.
Ñenn ñi.
Ñenn ñi, majeure partie sénégalais yi dana leen napp, terroriser leen. Fii ñun jeeg ji ñoo taxaw jóg takku ba dëgg. Démb gis naa ko, dama waree ba sonn, dama gis loolu, dama woote nañ ko invité. Xam nga mu def démb? Daa dafa ne kii Sarata Jiba, ba xale bu nekk def naa Maroc, xale boobu tamit ne tas na guerre. Sarata Jiba te dama waddu sër Sarata Jiba, kaay fii ma boot la, kaay ma boot la, parce que da nga ne yabaate, parce que da nga na réew. Dama neex wooy fulla gi mag personnalité bi. Xoolal gaynde Macky jër na ay lëmbalëm, foog na lay noppi bu ñu taxaw mu
Lu ne def nañ ko mu taxaw seen kanam. Ok, xam naa ni moom parce que pour ñu noppalu ci moom.
Nañ ko bërgël.
Nañ ko takkam njëkk rek fekk parce que nag boo mel nii noonu la ñuy sànni ko lu def seen yoon du ci nekk.
Ba pare kii baax si ñoom.
Loo def seen yoon.
Te ba pare gaynde Macky da ko dee affronté laa la wax, frontalement.
Man dañ ma 72 heures, ma fi 72 heures ma mel ne fel ci si télé buñ taal seen mëcc télé buñ dama mujj.
Mais de defal naa ak Fall, yow kañ lañ fi 72 heures?
Yàgg na.
Yow kenn musaa 72 heures si àddina.
Léegi la.
Man li ma jaaxal, dama ne est-ce que waa Pastel est-ce que ñu ngi lay bàyyi xel, dama bàyyi noonu.
La xoolal. Mame Marie ngay laaj, Mame Marie.
Ma ne yow fàtte nga kii mos nga pas kii mos nga Man mosuma gis.
Moom ma ñu ko yónnee vidéo yooyu.
72 mooy.
Yàggul ci ñoom, baat ak tontu la. Dañ ko tàmbali fekk sama heure tàmbali, ma ne ci ak ñoom. Ëpp leen di wax ngir leen dégg wolof, wolof gi ñu doon jéem a wax, xam nga dañoo toll ci njàngum wolof.
Waaw.
Te wolof yi ñuy wax moom la Sénégalais yi dégg.
Fekk la sa domaine.
Fekk ma di ko jàngale.
Yow nga xam dawoo dara.
Ma jiitu leen dugal ci seen papa.
Noonu ngay def.
Jàmm la ñooy, maa ngi doon jàmm la ñooy.
Mais que ni ma doon affaire bi.
Léegi dañ naan ab dof la.
Waaw, comme ni ñu may waxal.
Dof bii.
Dof bii, waaw. Léegi daal diisoo ak ADF, incha Allah wa rabbi, man ak gaynde Macky, la vraie gaynde, la lionne de la République, jeeg nga xam ne à elle toute seule, gaynde Macky mi, Aïcha Mbodj di sama mbokk waalo waalo, di femme bu am fulla, une grande dame, une brave dame.
Mën a xuloo.
Mën a xuloo pour réew mi.
Mën a xeex.
Mën a xeex ngir réew mi.
Xeexam.
Am jom, am fulla, am fayda, am personnalité. Jamono ji nga xam ne ñaanoon Macky Sall ñëpp daw nañu, sàq nañu laale.
Moom nag Macky amee na ko njukkal.
Mais da ko amuñu keroog, dégg naa ko. Naa soo xam moom dégg naa ko mu ni amu ci woon dara.
Mooy Pastef, mooy moom la ci Pastef njëkk. Gaynde bi la Pastef njëkk a agressé ci nguuru Macky Sall.
Moom mii.
Waaw, bu ñëwee.
Man xaw ma ko ci nguur mag, man après Macky Sall laa ko xam. Xoolal ma lii.
Réunion la jógee guddi.
Waaw, ñàkk rek.
Mais Pastef yi kar ko.
Mais kii nga xam.
Wuñu ko moom nooyi.
Mais taxul nga arrêté.
Déedéet.
Du arrêté.
War a tërgën yi daa koy war a tërgën yi dafa waxtaan war a tërgën yi.
Jàmbaar la.
Non, gaynde la.
Doudou waxal.
Gaynde gi mooy boppam dëgg la.
Dama ko bëgg. Yàlla xam na ko, dama ko bëgg moom.
Non, gaynde moom.
Waaw, yow yaa ngi ko xam bu baax.
Man maa xam bu baax.
Gaynde la de.
Ndax ñoo dëkk nag.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Xam nga gaynde.
Waaw.
Boo demee Dalifort, ku fa tekki la.
Ndeysaan, ah, Dalifort dëkk.
Waaw.
Waa ko ñoom bëgg ko.
Waaw, elle est adorable.
Ndax taxawaayam.
Dafa am jom.
Mu am nag ay ngëm-ngëm. Te ngëm-ngëm yi mu am taxul mu mel ni waa Pastef. Ndax adversaire am, à part waa Pastef, moom mosul am problème yooyu ah.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Gis nga man ba ñuy xamante di jàppalante. Boobu man maa ngi beneen côté ba. Di jàppale Sonko.
Ndeysaan.
Dégg nga baax.
Yow yaa nga ci nekk.
Mais mosu si moom du varier si yooyu.
Ay ay, yoonam nekku ci.
Yaa ngi dégg bu baax. Te ba pare dafa am joie de vivre.
Waaw, man loolu ma gën a si moom, dafa am joie de vivre.
Waaw, joie de vivre moom.
Waaw, et puis elle est nit ku baax la.
Ba pare nag gis nga boo demee koñam, social bi mu fa taxawee moo tax ñëpp respecté ko.
Man dama ko bëgg.
Est-ce que xam nga ni bu wootee 20 car da koy génnee Dalifort?
Macha Allah.
Te nag kon ni ñu ko waxee, waa Macky Sall yi, considération bi ñu ko waroon jox, joxuñu ko de.
Déedéet.
Waaw, joxuñu ko de.
Wallaay dëgg la.
Gaynde amul dara ci affaire Macky Sall.
Déedéet.
Audience xolo xolo daan na toog sax di ko kaas. Mais xam nga dafa am yoo xam ni soo koy wax ci kaw ci kaw day mel ni chantage.
Day mel ni chantage way.
Mais dëgg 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 ñii nañ daan jàppale waa APR, dañ daan jàppale ñi leen di xeexal, moom bokk si de.
Bokk ci woon bu njëkk.
Mosu si am dara.
Ndeysaan.
Moom kañ moo amoon gëm-gëmam rek. Bëgg a kii amul nag fu Macky Sall mos a dem tourner.
Te da te jiitu régi, xoolal ma bind.
Lu affaire bi dangereux dangereux dangereux.
Day dem.
Lu mbooloo mi bëri bëri, gaynde day dem.
Day dem.
Waaw, moo tax kii moom boo ko invité, invité nga ku jar invité.
Wallaay.
Wallaay.
Te am na constance.
Waaw, man kon loolu laa gën a bëggee.
Mu ne nii de bokk na si ñu yore combat bi de.
Waay waay waay.
Man xam nga lu ma neex si moom rek mooy kaañoo bu mu leen di kaañoo.
Man loolu ma ci neex.
Moom côté boobu la leen gën a sonal.
Waaw, kaañoo.
Man loolu la, parce que xam nga Wax dëgg.
Day wax di reetaan. Xam nga gars yi booy wax di reetaan.
Seen xol dagg.
C'est-à-dire parce que dañu jàpp ne ñoom ñu wax la ñu lu ñaaw moo lay dëpp, moo lay découragé. Te am na ñoo xam ne lu ñaaw Daf leen, boo leen ko waxee daf leen encouragé parce que nekkuñu ci li nga leen waxal du dëgg.
Xamuñu ko, bokk seen deret.
Waaw, bien sûr, exactement.
Bu leen di xoolee wax lu dëgg, mais daf la encouragé.
Dëgg la.
Xasu la.
Dëgg la.
Daf la sosal.
Régie, xoolee li ma yónnee régie.
Da ngay reetaan rek.
Def leen li ma def léegi, li ma wax léegi, s'il vous plaît.
Parce que nag pour ñoom buñ la waxut lu ñaaw, waxuñu lu rëy, tuumaa luñ la, saaga luñ la, pour ñoom waxuñu. Moo tax ma ne plateau yi boo gisee mu wéet ak léeg-léeg nit laaj ma ne ma tax Pastef fii ñu ci bari nangootuñoo jëm plateau yi, ma leen dama dañoo amatul luñ fa yóbbu.
Dëgg la.
Bu njëkkoon plateau yi dañ daan saagante, léegi bàyyi nañ saagante, dañuy débat. Pastef du débat, day saaga.
Waaw, mais loolu la xam en tout cas.
Te ñoom dañ lay song pour décourager la.
Dañ lay song pour
Bu ñu songee nga continuer, ñu sosal la.
Dëgg la, waaw, loolu lañu xam.
Yaa ngi dégg, nga continuer ñu yàqate la.
Dëgg la.
Waxal la lu invraisemblable.
Te loolu amatul ci plateau yi ndax borom télé yëpp lànk nañ loolu. Am nañ fula ji léegi. Léegi da ngay ñëw débat. Lii la fi Pastef def wala lii la fi defut, nga défendre ki lay opposé.
Léegi xoolee li ma bind.
Ñoom yooyu bu ci desee mënuñu. Ñoom liñ mën mooy diw sàcc la, diw baaxul, diw kër gam dëkk da koo sàccoon, diw système bi ci la bokk, diw daa gëm sëñ diw tax mu gëm sëñ diw, diw daa takk ndombal tax mu takk ndomba, diw daa sangu bi mu ñëw wutu wala sangu. Yooyu la ñu xam quoi. Bu yooyu jàllee nag amatuñ leneen luñ teg sa loxo. Te fi mu toll yooyu jeex na ci plateau yi. Fi mu toll li fi des mooy 2 ans yi lan la ci Ousmane ak Diomaye def. Nga wax ñu ko, ñu wax la lim fi yàq. Loolu mooy débat bi.
Dëgg la. En tout cas ñu ngi leen gërëm di leen sant. Régie, dama dafa am na noo bëgg a leerlu mooy yéen ñi bind naan son bu ku nekk.